Ubbee ba pare, dañuy bëgg mu am njeexital. Moo tax maa ngi wax ne ba ci ñuy wax ne dañuy exporter, état gëstul ba xam ndax jënduñu woon lu jiitu ñuy ubbi frontières yi. Waxuma am na de, waaye gëstu ko ndax amul.
Ndax amul, parce que lu mën a nekk la.
Lu mën a nekk la. Léegi gëstul aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo tudd ay opérateur ak ay baana baana, ndax amul ñu jënd ñu bari di teg pour ñu ubbi frontières yi, ñu profité ci. Waaye aussi pire, yow Ousmane Sonko yaa wax ne di nga yoonal ki nga xam ne moom mooy Sonacos ba mu jaayee ji. Fexe leen ba 450 000 tonnes yii ngeen waxtaanee ak COPEGA.
Ñu respecté.
Ñu respecté ko ba gerte bii jógee ci baykat yi direct lay doon, mais du doon beneen gerte. Loolu nag danañ leen ci tàllal loxo pour war leen ne ñun mësuñu xeex nguur, waaye nag intérêt baykat bi ku ko laal amuñ ci xarit. Kon ñu ngi leen ci tàllal loxo kan yi fas nañ yéene jàppale leen ci te ngeen dégluñu. Gox goxaan yeeg ruq-ruqaat yëpp, fépp fa gerte nekk daañu leen ko signaler. Gerte buñ gisit ne dañ koo jëndoon ci prix bu baaxut, daañ leen ko signaler. Ci kaw ngeen déglu ñu. Bëgg ñu dégluwul nag, suñ plan d'action baa ngi pareegul. Gerte yi dana dem ci kaw tali yi, dana am beneen bu ñu codé, dina am leneen soor a def ci manifestation bi nga xam ne wax nañu ko.
Moom sax ñoom nee nañu dinañu am ab comité de suivi boo xam ne dina permettre li ngay wax nii peut-être ñu saafara ko ak facilitation, maanaam ñi nga xam ne ñooy béykat dëgg-dëgg ñu mën a exporter seen gerte yi.
Waaw, xam nga loolu bu fekkoon dafa nar a am, du doon léegi. Mooy li ma la wax rek, dañoo raté départ ba. Munoo xaar nag ba cin bi tàng jër, nga xam ne boo toogee tuuti mu ngeer, wala bu dee dañuy def dara mu xëm, nga ne na nga soor a xalaat loo ciy def. Fatima, dafay yéex. Loolu dañ ko waroon xalaat bu yàgg, waxtaan ci, te ñàkk ko waxtaanee moo indi problème bii. Ñoo ngi dégg ñi nga xam ne ci biir li nga wax noonu, ñoom ñi exporté nga xam ne ñun xamuñ leen woon sax, ñii jéem a wax ne na état écarté ki nga xam ne, parce que ñoom Chine lañ tudd directement, ñi jéem a écarté ñi nga xam ne ñooy chinois yi, ñoo ngi wax ne dafa baax.
Mais yéen chinois yi ngeen di woo, ñoom lu tax ñu bëgg leen écarté?
Ñun bitim réew rek lañuy wax, mais ñoom li ñu déggoon mooy COPEGA, te COPEGA peut-être que xam nañ ne ak Chine la ñuy liggéeyal, noonu lañ koy utiliser. Mais ñun ñëpp lañ bëgg, Turquie woo, Mali woo, fu waay mën a Waaw, parce que dañ bëgg suñu gerte jeex.
Donc yéen da ngeen généraliser.
Mais ñoom dañ bëgg a wax, xam nañ ne ñiy jënd ci chinois yi la, ñu ne nañ écarté ki nga xam ne moom lañ jàppee ñun ne mooy vrai chinois, mooy ñi ñëwee borom bëri ndaw yi, nañ ko écarté pour bàyyi ñu ak ñu ñuul ñi. Certes mën na nekk, mais yërmande bi bu fekkee da ëpp ci chinois bi, parce que dafa baax tamit kii liggéey mu xam ki ngay jox sa alal ci baykat bi la koy jëndee wala ci neneen la koy jëndee. Te ñoom bu ñu ñëwee daañu def ay gëstu, xool ndax seen xaalis bi yegg si na ci ki nga xam ne dafa am problème mu jaay gerteem, ndax xaalis bi 305 yi direct dafa dem ci baykat bi wala dafa am intermédiaire, dafa am lu ciy coupé. Parce que ñi ngi wax ne bu ñu la joxee peut-être que benn 100 millions, dagg ci benn 10 millions esprit, mais bu ñu ñëwee ba ci seen doom yàlla non, yéen a leen gën a xam réew mi, gën leen a jege réew mi. Waaye bu fekkee da ngeen leen jegee ba pare, parce que nag damay wax ne bu fekkoon ne ndox mën na xarit du lakk jën. Xaw ma ndax dégg nga wax Voilà, géej, jën ci géej lay màggee, waaye tamit ndox a koy lor.
Dëgg la, je comprends.
Léegi nag loolu lay bañ, ngeen bañ a nekk géej ci biir baykat yi, ñu ne nekk jën. Loolu la ñuy bañ. Moo tax ñuy wax ne état bu mu bañ loolu, na xeex ak ñi nga xam ne ñoom ñoo wax ne dañuy exporter, bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñooy chinois yi, ñu ñëw, ñu leen di xool, di leen expliquer suñu problème, ñu koy xam, dana indi partenariat bu dëgër. Wa ilaa mu tagal leen contrôle yu dëgër yoo xam ne dina fexe ba loolu du fi mën a nekk. Donc dafay set wecc. Su dul loolu lawoon rek moo fi amaat, du am benn njeexital suñu diggante ak ñoom. Te loolu nag dañ koy bañ loo état.
Alors est-ce que gisu leen ne aussi temps bi mi ngi dem te solution yi mi ngi yéex a am? Xam nga ne nawet yàggu ñu ci jóge, mais itam ñu ngi jëmaat ci ab nawet. Est-ce que yéen a ngi prévoir yoo xam ne c'est dans le futur? Janvier la ñu nekk, février, mars, avril, mai, juin, nawet dafay duggaat. Est-ce que yéen a ngi bàyyi xel li nga xamante ne mooy li ci kanam?
Waaw, ñun ñu ngi koy bàyyi xel déjà. Mooy moo bi nga xam ne Ousmane Sonko da ko yëkkati woon ne baykat yi ñu ngi leen di ñaan ngeen denc seen jiw. Ñun dañ mos a wax ne nañ denc suñu jiw, te sax ci façon bu gën a radical, parce que ñun ñu ngi wax ne comme Sonacos mooy jënd prix bi gën a bon ci réew mi, nañ tànn suñu gerte bi gën a bon jaay ko Sonacos, bi tene nañ ko jaay ñuy exporté, bi gën nañ ko jaayante suñu biir, denc ko comme jiw. Loolu ñu ngi koy préparé. Mooy benn. Beneen bi, ñu ngi leeral tout le temps que ni dañuy wax ne lii di campagne bi dafa yéex, ay weer lay jël, bu fekkoon dañuy xaar nangam ak nangam. Mais soxna Fatima, dafa am ñoo xam ne ca biir nawet fekk na seen nawet jeex, leb nañ ba niroog bor.
Effectivement.
Kooku bu heure bi jotee du gis lu nga jox ko, parce que banque yaa ngi koy xaar, ordonnance taxaw, dañ ci am ay ba pare fi nga koy yóbbu aussi. Suñu mbokk Babacar Touré nga xam ne.
Bi mu jógee Sédhiou, suñ conférence bi passé, daf ko leeral, dafa wane ne ci seen dëkk am na ko fa lakkale 100 saakoy gerte. Loolu 10 tonnes la nga koy lakkale ndax dencuwaay bu bon. Donc bu loolu boo amee dencuwaay bu bon, nga xam ne à tout moment lu ne mën na xew, ordonnance toog di la xaar, soxna si feebar, waajur feebar, doom feebar, lii ne këtt na jonn, nooy fexee rek dégaate ko ngay bëgg. Loolu nag bu fekkoon ne dañu ko mën di teel a préparer, dañ koy def. Te loolu de bu waa danañ denc jiw. Ñu ngi leen di leeralal ne ñoom danañu joxe jiw, nga wër ca commune ba jiw wa nekk ba commune ba jeex, doo gis jiw yi nga xam ne ñoom denc nañ ko, ñoom joxe nañ ko. Kon seen jiwu toujours amul jeexital ci baykat bi. Waaye ci subvention yi mooy bi nga expliqué, xam nga dañ dégg premier ministre moom ko boros noonu que ni dafa créer benn comité pour saytu li nga xam ne moom mooy commission yi. Mais Fatima, dama ne ko loolu rafet na, ñun dañ ko yàgg di wax, affaire dafa war a am audit, ay évaluer, ay nangam, mais di salax rek.
Loolu mooy transparence.
Oui, mais par contre waxuñu mu nekk ci subvention kii bi rek de, na nekk ci ñaar yëpp, maanaam booy joxe jiw comme dafay subventionné foofu, mais comme bu ñuy jënd dañuy subventionné, mooy 80 % yii tey Sonacos di xaar, te daaw mu xaaroon ko ba am ci 9 milliards ci li ñu wax. Kon dañuy xaar ñaar yëpp mu audité ko, parce que dafa perte. Am na coo xam ne c'est technique, mooy mënoon na nit ki 4 kilos kii 400 laa am virgule ci suuf, nga toog ba ca njeexital ba nga naan 9 virgule laa am, 9 % virgule, loolu mënta nekk. Te 9 % bi ñun fekk wuñ ko, amul ay kii. Kon dañuy wax ne buy gëstu amul ki jiite Sonacos waaw wala non, nañ audité yëpp. Mooy benn. Beneen bi mooy subvention dafa wax da koy orienté, Fatou. Ci côté li nga boros nii, ñun wax nañ ne mën na nekk, mais ci naka? Bu njëkk dañu waxoon ne mu ne da ngay bay noor ak nawet, maanaam saison ak contre saison. Ñu ne ku mënta jënd sa nawet képp, bu la diggee ne dina la jënd sa nawet, jënd sa noor, da ngay tiit. Ku ndekke neexul, bu la añ, bu la diggee añ nga tiit. Fatima, mooy benn. Parce que fii ci Thiès bi gis nañ ne bés bu ne ñu ngi jooy. Kon dara dox fa ci lëjum bi. Préparé ñu pour chambre froide, pour leneen. Beneen mu ñu ne dafay orienté côté teen yi, ñu ngi koy wax ne côté am teen, dëkki kaw yëpp am problème par rapport ak société ba nekk yor session bi. Ndax population bi ko yoroon dañ ko nangu ci ñoom, jox ko ñeneen. Dëkk yi yëpp di jooy ndax problème mu session ndoxu teen ni ñu naanee quoi, forage yi. Léegi su fekkee da ko bëgg a orienté, mais nan lay demee? Ñun gis nañu fi commune yoo xam ne day am ñetti forage, am boo xam ne doo am benn, ñeneen ñi di naanee teen, ndoxu teen. Yow nga bëgg a jël suñu situation ne da nga koy def ay forage, ay autoroute de l'eau pour defal ñu ko fu ñuy bayee. Mais dafa am loo xam ne non, ñàkk a waxtaan la, maanaam kilifa dafa war a toog xalaat, mais du tiit rek di wax quoi. Donc man maa ngi leen di oo ci nañu déglu tey waxtaan ak askan bi. Te maa ngi déglu ñaari vidéo, benn bi juin la woon 2024, beneen bi novembre 2025. Kii di président Bougane nga wax ko muy circulé ci kii, mais bu ñu ko déglu woon rek, problème yi yëpp du fi am.
Du fi am.
Waaw, dafa mel ni tey lay wax.
Kon il faut wax leen, dag leen di wax nag ñuy déglu Bougane nag. Président Bougane nañ koy déglu.
Waaw, c'est normal, puisque baykat yi, président Bougane jege na leen, day dem ci ñoom, xam na problème yi. Te bi ma man bi ma dëgg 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 comprendre que ne Bougane dafa xam li muy wax, mooy ma déglu ñaari vidéo yi. Dafa mel ni dafa nekk ci suñu biir di waxtaan ak askan wi. Mu leer na ne bu ñu defoon loolu du ñu am problème fii, parce que tëj ay frontière du solution. Yokk Sonacos te amul benn matériel du solution. Donc da ngay def ay outils yoo xam ne nit ñi daañu am ay industries yu ndaw ndawaan, yokk emploi, yokk nangam. Donc loolu mooy la solution.
D'accord. Alors je pense que nag li ñu waroon wax ci gerte gi yëpp wax nañu ko ci gerte gi. Bi xaw nañoo daal di xoj, ma bàyyi la rek nga tàggoo.
Ah oui, bon, maa ngi lay gërëm comme ni ma ko waxee, di gërëm waa groupe des médias. Am na solo lool, la Tribune ak yëpp, wax dëgg Yàlla seen liggéey rafet na te xamante sax amu fi. Donc da ngeen xam ne rek lii ay information la, ngeen jàpp ci xeex la ñi nga xam ne mooy monde rural bi. Kon ñu ngi leen di gërëm, di rafet lu baax sa jataay bi, di wax ne nañu gën a góorgóorlu dimbale kaw gi te arrêté di def politique politicienne. Ñun amuñu par parloo, féete wuñu ak nguur, opposé wuñu, gouverné wuñu, waaye nag dafa am fu ñu yem te nekk ca depuis temps bu yàgg. Régime changé wuñu te ñi ñu xam-xam nañu ko. Donc lu ñu bëgg rek mooy ngeen jox waa kaw gi cër. Su ngeen ko mënee baax na, su ngeen ko mënee ñun duñu génn ca yoon ba ñu nekk, malgré opposé wuñ kenn. Te it baax na nit buy wax benn mbir nga am acte de grandeur, bu fekkee da nga xam ne li muy wax baax na.